Ñi ngi ndokkeel kilifa yi tedd yi teew ci jotaay bi ak mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Mu mel ni kilifa yi ñu doon ndégg ni ko ci jotaay bi ñëpp teew nañ. Dale ko ci sëñ Cheikh Thioro Mbacke, teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha, ak waa kër sëriñ Saliou Mbacke teew nañ fi, sëñ Abibou Diop ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mi nga xam ni doomu sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou la, teew na ci jotaay bi. Sëñ Issa Mbacke teew na fi. Sëriñ Maam Saliou Fall mu sëñ Cheikh Ngounda teew na ci jotaay bi. Sëriñ Cheikh Touré mu sëriñ Saliou Touré teew na ci jotaay bi. Waa kër sëñ Daaru Asan Ndiaye teew nañ ci jotaay bi. Waa kër Cheikh Ababacar Lo ñoom it teew nañ ci jotaay bi. Ak kilifay dëkk bi ñu mën cee lim Sëñ Amdi Touba Ndiaye ci njiital daayira yi nga xam ne yépp ñoo fi nekk. Ñu njëkkanteegu waxtu wi di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ni mooy taarix bi Cheikh Saliou Mbacké feeñe jamono ci zahir, te ñu am ci ndigal lu wér loo xam ni sëriñ bi moo ñu ko jox, bind ko ca loxoom bu tedd ba. Loolu atum 1998 la woon. Ren di ñaar fukkeelu cant bi ak juróom ñu di ko màggale ci màggalu sunna, te mooy jàngal xuraan. Ren jàngal nañ sëriñ bi 100 kaamil ak fanweer ak lu teg. Ba ñu xëyee jàng nañ nuuru daare ni, ndax ku ne xamoon na sëñ Saliou ak nuuru daare ni. Boobu ak léegi njàngu xase mi dakkul ba nii kuréel un ñaane. Loolu yépp nag ñi ñaan suñu borom mu yokk ay leeri sëriñ Saliou te taas ñu ci barkeem. Kon sëriñ bu ñu ci amee ndigal rek ñu jox sëñ Xaadim mu barkeelu tuuti ci sëriñ Saliou Mbacké. Su noppee kàddu yi ni muy tëddee dinañ jox jëwrin mu nuyu mbooloo mi ak gan ñi sant leen. Su noppee ñu jox sëñ Mbàkke bu sa ñang mu wax ci tur waa dëkk bi yépp, imaam yi ak jàngalekat alxuraan yi ak sëñ Amdi Lo mi nga xam ni moo jiite dëkk bi. Su noppee ñu jox sëñ Abibu Jóob wax ci turu njabootug sëriñ Saaliw. Su noppee kàddu yi mujj yi yépp nag ñu déglu sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ni moo fi indi kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla fi yàgg loolu te wér. Kon dañuy yëkkati kàddu gi rek jox ko sëñ Xaadim Lo. Sëñ Xaadim, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwan wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, sang si fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sof suñu nuyoo fi ko sëriñ Ousmane jaarale, di jéggulu ñépp it, di leen dalal ci bés bu màgg bii, waaye ci weeru tedd wi nga xamante ni naka jekk lislaam am na ci ak jagoo, waaye sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu da ci am geneen jagoo, muy feeñ goo xamante ni feeñ na ci jamono. Loolu it di tawfeex ñun ñi nga xamante ci dunduk sëriñ Saliou, ñu tànn lenn ci ay ndénkaaneem, muy ndénkaane li nga xamante ni wax na ni képp koo xamante ni ragaloo yàlla, ragal nga lu yàlla bind. Tey tomb boobu moom la ñuy jéem ak li ñuy lott lépp ngir mën a firi waxi ku màgg kooku. Mu mel ni wax ju gàtt la, waaye ju fees dell ak i maanaa la. Bu ñu ko doon faram fàcce fii, mën naa laal wala mu laaj jotaay yu baree baree bare, waaye ñu xam ni ragal yàlla googu Sëriñ bi di wax day loo xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal. Sunu borom moo ni wa xaafuuni in kuntum muminin, na ngeen ma ragal ndax man seen borom maa ngi kàttan ak doole joo xamante ni ak sañ-sañ boo xamante ni bu ma ko yëkkatee ku ma yërëmul rek sañ-sañ boobu mën naa wàcc sa kaw. Niki noonu ni la taggee jullit ñi nga xamante ni dañoo ragal sunu borom subhaanahu wa taala, mu wax ni walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi l ardi min dabbatin wal malaikati wa hum la yastakbiruun yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna ma yumaruun. Sunu borom de am na mbindeef, mbindeef yooyu nit ak jinne la, malaaka yeeg bàyyi ma yeeg yépp, yooyu yépp rot nañ sujjootal ko ngir màggal ko. Lu waral ñu def ko mooy dañ koo ragal. Yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna maa yumaruun, lépp lu mu leen digal dañ koy daal di def. Looloo tax nit Yàlla yi baatu xawfullaahi boobu bi nga koy leeral indi nañ ci leeral yu baree bari, waaye dañuy doyloo li nga xamante ni ñaar la ci. Bi ci njëkk mooy Zunnunul Misri dafa waxoon ni nit ñi ñoom ñépp ñi ngi ci yoonu njub li feek ragal Yàlla dañul ci ñoom, waaye bu fekkee ragal Yàlla dañ na ci ñoom rek na leen leer ni nit ñooña sànku nañu. Niki noonu it Sëriñ Basiiru radiyallahu anhu wax ci minan tuxalee ci gaa yu baax yooyu nii, ragal Yàlla day nit ki bu mu jàpp ni mooy day jooy wala muy fomp ay rangooñam fu mu toll, déedéet. Ragal Yàlla mooy nga ragal lu ñu lay mbugalee ëllëg kanamu sunu borom subhaanahu wa taala. Mu mel ni xam la yu yaatu yooyu te limu te du xaj ci jotaay bi, sëriñ bi da koo tànk ci ñaari bayit. Mooy li mu wax ni minha talaazum xawfullaahi maalikihim xaalal bidaayaati ma xaali nihaayaati is fi lbidaayaati xawfu zanbi yasjuruhum wa fi nihaayaati ijlaalul jalaalaati. Nit Yàlla yi dañuy takkoog ragal Yàlla, ragal Yàlla bu ñuy door, moo xam lépp loo xam dañ koy def wala ñu koy wax, ak bu ñu eggee ba seen borom subhaanahu wa taala, maanaam bu ñu eggee ci martaba bu kawe kawe. Li ko waral mooy bu ñuy tàmbali dañuy ragal def bàkkaar, ndax def bàkkaar boobu daa bokk ci leen di jàjj. Waaye bu ñu eggee ci seen borom nag ba egg fa, ba egg dara ji nga xamante ni moom lañ doon wut, la ñuy yittewoo mooy màggal seen borom subhaanahu wa taala. Kon nit ki du mën a egg ci màggal borom lu dul ni dafa jiital li nga xamante ni mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag moom la Sëriñ Saaliw radiyallahu anhu daan digle. Loola it day dëppoog xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxoon ni man xaafa Allaha xawafa allahu minhu kulla shay'in wa man lam yaxafi llaha xawafahu allahu min kulli shay'in. Képp koo xamante ni ragal nga Yàlla, lépp lu am dalay ragal, mu bépp mbindeef dalay ragal. Képp koo xamante ragaloo ko it, mbindeef yépp dañ lay daal di ñeme. Moom la sëriñ bi wax ni fa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kulla ahad. Saa yoo xamante ne ragal nga sunu borom subhanahu wa taala, ci ragal googu ci la la lépp di wegee di la ragal yow it. Kon ndigal li mooy ragal Yàlla ni ko sunu borom diglee, te sëriñ Saaliw radiyallahu anhu daan ko fedd li di ci soññi taalibe yi. Waaye ki nga xamante ni moom sàggan na ba ragal sunu borom subhanahu wa taala, la ca sëriñ bi tegoon mooy ku ragalul Yàlla ragal ku Yàlla bind. Kooku nag sëriñ Tuubaa daa am lu mu ko wax, da koo wax ni amma tamalluqun wa xawful xalqi wa tamaun fiihi wa hammu risqi aw ishtikaauka ilayhim darar faalam bi ajzihim li kawnihim bashar. Nee na nga sibooru nit ñi ak leen ragal ak di xemmem li nekk seen loxo, wala nga leen di jàmbat ay lor, na nga xam ne day yow ki def loolu, loola du sotti, ndax ñooñu ngay jàmbat say mbir, ñooña way lott lañ, ndax lan ay mbindeef lañ. Mu wax ni walaw ala nafika xalqa hujtama lam yaqdiru awdu alayhi in mana. Ñoom ñëpp bu ñu dajaloo woon bëgg laa dimbali yow doomu aadama bi, te man àdduma ci, loolu du mën a sotti. Bal law tamaala'u ala taxriki li zarratin faqat ala tashriki duna iradatin min arrahmani la ajizu anhu bila tawaani. Ñoom ñëpp bu ñu mànkoo woon ànd ngir yëkkati aw fepp rek, Fépp woo xamante ni man suñ borom maa ko dal ci suuf, ñoom ñëpp ñu ànd ci, bu ma namul loola yëngatu, loola dañ cay lott lool ba duñ ko mën a def. Kon yow mbindeef nga xamal ni wal xalqu laa yanfau nafsahu layaat fa kayfa gayrahu isan min al ibad. Na nga xam ne mbindeef yi mënuñoo jariñ seen bopp, kenn mënu cee jariñ seen bopp, waxuma la ñi nga xamante ni ñooy jaamu Yàlla yi. Mu teg la teg ca ba tey ni wa kullu ma asaabana lam yakuni yuridu an yuxti ana fi zamani wa kullu ma axta ana lam yakuni yuridu an yusibana min mihani. Lépp loo xamante ni dal nañu, loolu nañ xam ne sunu borom moo ko nambu, waaye du loo xamante ni mbindeef moo nu ko teg. Lépp loo xamante ni mooy nañoot, nañu xam ne loola sunu borom mooy ki nga xamante ni moo ko dàq, waaye du mbindeef moo xam ne moo nu ko dàqal. Mu teg ca ni kon fasiq bihi summa alayhi takila wa anka da tazabzuban wa wajala. Kon na nga dëgërloo sa borom moomu, na nga wéeru ci moom te nga bàyyi déngi-déngi ak lépp loo xamante ni day waral ak sikki sàkka. Kon ñaari xaaj yooyu nga xamante ni tomb boobu làmboo na ko, mooy ku ragal Yàlla, gis nañ li ci nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moom la ci digle ak ni mu doonee ndigal. Waaye it ku ragalul Yàlla, li nga xamante ni moom la la sëriñ bi wax nga bàyyi ko xel ci sa mbokku mbindeef moomu, ci xam ni kooka bu fekkoonte ni ku la mën a jariñ la wala ku la mën a lor la, kon loola moom mu defal ko boppam, waaye du jëpp di ko def ci yow. Kon ñu ngi jégalu baax a baax di yemale foofu kàddu yi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, di jégalu kàddu yi baax a baax ci dëng gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Xaadim, waxtaan wi gàtt na te am na solo. Yàlla nañu suñu boroom defal dégg ak topp. Kon kàddu gi ci tegu dañ koy jox sëriñ Alaaji Ñang, su ko defee mu wax ci turu daaray Alxuraan yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñëpp nañu yëngu ci wàllu yar ak jàngale. Kon sëñ Mbàkke Buso, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina Muhammad ibni Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ixwatal iman wal aqida, nuxayyikum bi tahiyatil islam mubarak wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante suñu boroom, julli ci ngeen di mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadim Rasul, ñoo ngi nuyu bokk fi teew yépp, jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ si fi teew, te bu nu ko tegee ci loxol sunu jëwriñ ji, sunu sëriñ sëñ Cheikh Thioro, mu yeggaleel na ko ci mbooleem njabootu Xaadim Rasul gi toog fii ci jataay bi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, doole ca lan ko santante fu nu toll noo koy sant te du deñ di ko sant benn yoon. Ci jataay bi nga xam ni at ba at lay am, ñu fiy daje daje boo xam ni daje xéewal la ak yërmande ci ku màgg ku Yàlla màggal, mu jaar ci ku màgg feeñe fu màgg, muy Seex Saalihu Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla fayal. Bala ñoo dugg ci waxtaan wi, nuy ñaan Seex Muhammadul Muntaxa mii nga xam mooy Seexul Xadiim ci kaw suuf, Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko ba mébét yi nga xam ni moom la am ci léegeel ko Seexul Xadiim radiyallahu anhu, mébét yépp sumb yépp yegg ci loxoom te nu ànd kook moom. Sëriñ Cheikh Thioro, noo ngi sant bu baax a baax, ndax ki nga xam ni mooy jëwriñu Cees di Seex Saalihu Ture, juróomi doomi Sëñ Tuubaa tànn ko, natt ko ba mat sëkk, Peese ko ba mat, mu andi ko ci dëkk bii di Thiès. Ku ni Thiès nag di dëkku xam-xam, ndax mu assasaat yëpp al islamiya ci Thiès gi lañ ko sose, muy dëkkub xam-xam, région boo xam ni boroomi xam-xam rek ñoo fi dëkk ci ñetti département yi, muy département Tivaouane ak Mbour ak Thiès. Ñu andi ko fi, mu liggéey fi liggéey bu mucc ayib. Yàlla mi dénkaane kartan, mu dem ba kartanam xaw a néew, nga ñëw taxaw taxawaay boobule, taxawal ko, waaye taxawal njabootu Cheikhul Khadim gépp. Ba tax na jàqunu, tiisunu, jaaxlewunu, ndax daayira bi ku wax Tasawudu Subaan ni daayira xale la, diggante góor ak jigéen. Sëriñ Boubacar mii nga xam ni mooy jëwriñ ji, muy ku ñu yar lool, ku ñu teg ci aw yoon te won ko aw yoon, te mu nangoor jaar ci yoon, tey déglu ñi nga xam ne ñoo ko féete ci ay ati mag. Mu ànd ak kuréel bi, teqtaluñu ko, galfaluñu ko, gàllankooruñu ko, ñuy ànd di liggéeyal Serigne Touba ba bis bu mel nii bu dikkee tey, muy bis bi gën a màgg ci at mi ci Madina Fall, muy événement bi gën a màgg. Bon jataay bi teew fi rek fajuk aajo la, ndax ñii fi teew ci njabootu Serigne Touba ak njabootu Maam Cheikh Ibra Fall gële ci dëkk bii nga xam ni dëkku Maam Cheikh Ibra Fall la. Te dañuy wax ni war xabu fi rahmati bi mujalasatul ulama fa inna rahmati la tufarihum tarfat aynin. Yàlla dafa wax ci xadiisu xudsi ni na ngeen xemmam sama yërmande ci di toog ak boroom xam-xam yi, ndax boroom xam-xam kat sama yërmande man Yàlla du tàqali ko moom kem xef ak xippi. Bon jataay bi jataay la boo xam ne xanaa mooy bi Seexul Xadiim wax ni ulaayika al xawm laa yashqa jalisuhumu is yaksibuuna al murida sahadat. Bon loolu bu ñu ko amee, nu amee ko ci mbaaxu Cheikh Saliou Mbacké. Dëkk bépp xam ni tey bis nii ke tey bisu sëñ Saliou Mbacké la, àddina bi yëpp yëg ko. Bon sëñ Saliou moomee Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Te sëñ Saliou day mooy Cheikhul Khadim. Lin xaadatil ujur wal masali bi tey wal jas bi wa inni Saliou. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa ne man may Saliou. Inni moom ci grammaire arabe da ngay teg sa baaraam ci sa dënn, man inni Saliou. Junj na ko fa bari ay isaaraat yoo xam ne boo demee ni ko sëñ Xaadim mi doon waxee, nga xam ne sëñ Saliou suñ borom da ko may lam ko may, waaye sëñ bi feeñal ko tam ci ay xasida yu bari yoo xam ne ay isaar rek lay sëñ bi def. Ndax boo gisee sëñ bi wax ne min um rabbin muraqin bil isaaraat salli ala saalih wal musli as saadiqu sidqu salaatu susli ak yeneen ak yeneen yu bari bari. Bon bu nu Yàlla baaxee nu waa dëkk bi lu am bis boobu ñu jox ko mu joxe ci ndigal. Tey sëñ bi dafa ni laa tafalu shay'an bi xayril isni fal isnu sartun fi xabuli sax ni moo jëf ji ju ñu teg ci ndigal la. Wan sëñ Cheikh Thioro, jërëjëf, jërëjëfati, Yàlla na nga yàgg jiite te yàgg noo teg ci yoon. Sunu xel dal na bu baax a baax. Dëkk bi day ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci turu borom dëkk bi, muy ki nga xam mooy sëñ Amdi Moustapha Lo ak sëñ Cheikh Ngounda Fall bi nga xam ne njabootam gi toog muy maam Saliou, bu ma neexee ni ak sëñ Moussa Fall bi nga xam ne tey moom it daanaka fu nu toog rek am di Touba Ndiaye, mais seen loolu kenn ku ne mën ngaa jël kaddu ci dëkk bi wax ci dëkk bi, ndax dëkk bi dëkkub xam-xam la, dëkkub taalibe la. Xam-xam bi li muy am am solo, taalibe gi moo nu gën a lépp. Ndax sëñ bi li mu daa wax ni dëkk bi kër gi de ku fi ñëw ku jël yar bi bàyyiwoo fi dara, waaye ku jëlul yar bi day jëloo fi dara. Bon yoon bi yoonu yar la, yoonu tarbiya la. Loolu ci la sëñ bu mi nekk ak mbooleem njaboot gi ca daara ja nga xam ca la nekkoon. Sëñ Malick Anne ma nga xam ni moo bindan ci loxoom ni tasawadu subaan, moom day xalimaam nga barkeel na, moo waral lii lépp tey. Te nit liggéeyul ci kaw suuf lu ëpp Alxuraan. Alxuraan mooy alali Sëriñ Tuba, Alxuraan mooy alali yoonu murit, te mooy Alxuraan dafa nuy digal, di nu tere, di nu dig, di nu tëkku. Ñeent rek la Alxuraan indi: def leen lii, bu ngeen defee lii bu ëllëgee ma fayee leen lii, bàyyi leen lii, bu ngeen bàyyiwul lii bu ëllëgee ma def leen lii. Def nag ak defal sëñ Abdoulaye firil nañu ko. Bon sëñ bi kàddu yaa ngi bëgg a gudd, waaye noonu bu nu xisee toog sa wat sunu xol day sedd lool, sunu xel day dal lool. Yal na Yàlla barkeel mbooloo mi te sàmm leen te aar leen te ñu làq ci ngërëmal sëñ Tuubaa ak sëriñ Saalihu bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Noo ngi sant ñëpp, Yàlla na fi teew ay déwén yu bari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mbàkke Buso, kàddu yi matale na sëkk wax dëgg Yàlla. Sëñ bi nee na nañu noddu julli, suñu noppee ñu wéyal waxtaan wi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ilaha illa Allah. Sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala falah, qad qamat salat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana walakal hamdu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana walakal hamdu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ bi nee na kenn ku nekk na jàng faatiha, def salaatu ala nabi ñetti yoon, jàng falaxi ak naasi, def ko addi Sëriñ Saalihu. Amiin.
Jërëjëf, ñiy santaat baax sëñ Mbàkke Buso Ñaŋ. Kàddu yi leer na, am na noonu ma ko waxee ci sëñ Saliou Touré rek, Yàlla nañ ko fi suñ borom doole yàggal te mu ànd ak wér. Fa mu yemoon ci zaahir rek fa la sëriñ Cheikh Thioro mi sofe, ndax moom li muy faral di wax mooy lii lépp jafalub sëñ Saliou Touré la, daa ñëw rek daal di sof. Te li koy firndeel mooy sëñ Saliou Touré at mi mu fi mujjee ci zaahir, nga xam ne ci la mujjee teew ci cant gi 2016, at moom mii la ko fi sëñ Sidi Muxtaar yebal ne ko demal wool ma, demal seetal ma xale yi. Kon loolu tërilnu sëriñ bi la, sëriñ bi moo namm rek saa su ne ñu am koo xam ne day nekk suñu kanam di ñu dëgëral. Kon ñi ngi santaat baax. Kàddu gi ci tegu dañ koy jeex sëñ Amdi Touba Ndiaye mu wax ci turu daayira yi ak kuréel safar ak kuréel làmp. Kon bàyyam ni bismillah.
Alhamdulillahi wahdahu wa salaamani ala ma la nabiyya ba'dahu wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Barke borom Touba, darajay maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ba salaam rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Maa ngi nuyu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaay. Noo ngi nuyu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Cheikh Saliou, Sëñ Abdou Ahad, noo ngi koy nuyu bu baax a baax balay sax. Noo ngi nuyu Serigne Abibou Diop, di ko ziyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu maam Saliou moom Serigne Cheikh. Maa ngi nuyu Serigne Cheikh Touré moom Serigne Saliou Touré. Maa ngi nuyu mboolem ku fi teew ku nekk. Kaddu yi mën naa ñàkk ndax guddi na, te Alaaji Ñang su waxee mën na noo yóbbaale ñun ñëpp, ndax benn lanu, ndax ànd nañ ci 44 at ci nooru daayira yi. Moom ci kàddoom lañ ma sampe may jëwriñu nooru daayira yi, boobaak léegi kenn dàqu ma. 44 at te daayira baa ngi doxandi. Ajuma ji daje nañu, samedi daje nañu. Kon moom Yàlla moo barkeel làmmiñ, nu ngi koy sant bu baax a baax, moom doy na sëkk. Sëriñ Boubacar Diop, yaa tasaw du subbaan, dëkk bépp amal nañ leen cant, lu jiitu lu génn dëkk bi sax amal nañ leen cant, ndax bis bu toll nii te màggee ni Cheikh Saliou Mbacké ñëw ci jamono, ngeen dem laaj ko ci ndigal, mu jox leen ci ndigal. Serigne Saliou Touré ba ngeen fa jógee la ko sëriñ bi woo, di ko leerlu bu baax, ndax 14 yi la. Mu ne ko moom la 14 la. Mu ne ko ndax mësees na ko màggalal kuy dund? Mu ne ko ah, déggaguma ko de. Mu ne ko mbaa dara newu ci? Mu ne ko dara newu ci. Loolu Serigne Saliou Touré moo ma ko nettali ci làmmiñam, giñ naa ci Cheikh Ibra. Kon suñu amee tawfeexu nuy màggal Serigne Saliou ci nekkam ba nekkatu fi, Yàlla ak yéen, te ku fi teew ku nekk te Yàlla tax, lépp luy njariñ ci bis bi ak ngëneel di nga ko ci góobe. Yàlla seere na ko. Xaw ma ne ku dikk ngir leneen, waaye ku dikk te Yàlla tax rek, luy njariñul bis bi ak ngëneeli bis bi di nga ko am. Samp mi nag day gën a dëgër. Loolu Ousmane wax ni sëriñ bi moo leen dimbalee saa su nekk kilifa day taxaw ci seen kanam. Bis bi Serigne Saliou Touré bokk na ci ñi ko samp, te Serigne Saliou Touré lu mu xis teg loxo loola kenn mënatu ci dara, ak kum mën a doon doo ca mën dara, day taxaw.
Ñu dem ba ni ko Ousmane waxee, Yàlla dogal mu galfan, sëriñ bi yabal fi sëriñ Cheikh Thioro, mat ko sëkk, mat ko sëkk, ndax mës na ma wax moom, mu xamal ma ci làmmiñam moom keroog sax lan mës a toog jotaay. Ma ne sama mag waaye gën maa jege Sëñ Tuubaa moom kenn defu ko. Loolu Mbàkke Kajoor la ma ko waxee, mooy sabab xamee ak moom sax, ndax danoo siyaari Cheikh Sidi Maxtaar, Yàlla dogal gisuñu ko, muy kuréelam fukki daayira ak ñaar nu jël la nu am jox ko, mu jox ma numéro ni ma téyel numéro bi, joxuma numéro bi sax, dafa ma ni dafa jël sama numéro. Ma toog ñeenti fan ñu woo ma ni ma sëriñ bi génn na, mu ngi nii, li ngeen fi joxe wan mu ngi nii, joxal nañ ko numéro bu téye ko, saa yoo soxlaa, saa yoo fi soxlaa boo ci wootee ñu wuyu la. Barke Cheikh bi foofu laa jaar ak sëñ Cheikh mii ba fii mu ne numéro ba ci xilaaf ak sëñ Cheikh Sidi Maxtaar, saa yu ma soxlaa fa ca kër ga moo ci wootee ñu wuyu la. Kon loolu moo nu boole. Yàlla dogal nag mu gën a dëgëre ci diggante Boubacar Diop ak moom, Boubacar di man may moom, du luñ mën a wax, waaye daal nu ngi sant bu baax a baax a baax di wax ne daal Tasawudu Subaan moom ca kanam du man, Yàlla la, Yàlla moo leen jagleel. Te it waxoon naa la Boubacar ne la sëriñ bi képp ku muy àndal da lay nattu ba mu wóor ko ni yaa ngi ci dëgg mu soog a ànd ak yow, muy Sëriñ Saliou Touré. Ñenn ñi sax dañuy wax aw meloom, mënumaa jaar ci digg bi ndax dëggu gi, ku dëgguwul du ànd ak yow. Kon ànd gi mu ànd ak yéen cay jamono nga xam ne bis bi moo ci daan jiitu, ndax balaa jotaan daana fi yeble ay ndaw ñu jox indi fi teraanga yu mag, bu bis bi mu ñëw wax ci mbooloo mi ba ñépp gën a fonkaat mbooloo mi. Kon kàddu yaa ngi gudd te mënan naa ñàkk, waajaluñ ko sax. Sëñ Abibu ñu ngi lay sant yow itam, daanaka rek noonu lan demee maag yow ci kër Sëriñ Saliou Touré at yu yàgg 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 yàgg, ngay ku baax, ku dëgg, ku bari xam-xam, koo xamante ni bii sa waajur kenn dootu ko nattable ci yoon wi, te jël nga ci moom lu bari, boo jëlul lépp it kenn ëppale wu la ci. Ñoo ngi ñaan yow saw fan gudd te wér, ñoo ngi jégalu lu baax, kàddu yi dama ci bañ a yàgg moo tax wax ji mënta bari, mënta tegu sax ci yoon ndax yàkkamti. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye, kàddu yi leer na te am na solo. Ñi ngi santaat baax ci ni nga xam ne noo ngeen ñiy gunge ci liggéey bi. Kon kàddu gi ci tegu dañ koy jox sëñ Abibu Jóob, di ko xam ni way juróom moo doon loxo ndeyjooru borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, sëriñ Mouhamadul Amin Jóob Dagana. Moom ku ne xam na ko ak sëriñ Saaliw, at yëpp mi ngi teew, waaye ren daa gën a yees, ndax gaaw bi weesu rek la ànd ak ñun ba ci seen Cheikh Saaliw, ñu fekk ko xel ko mu yeesalaat ndigal li. Kon sëñ Abi bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuyoo tey siyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu di ko nuyu di ko siyaare, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci kattanam ak mbaaxam mu yokk aw fanam te yokk ko ak wér, te may ko ndam ci liggéey bi muy liggéey Serigne Touba. Di ci teg Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ko jaarale nag ci njabootam gii fi ne, muy Serigne Cheikh Mbacke mi toog, doomi Serigne Bassirou Mbacke, doomi Cheikh Mouhamadou Lamine, doomi Cheikh Ahmadul Khadim, ak Cheikh Abdoul Ahad mi fi ne di doomi Serigne Cheikh, doomi Serigne Saliou, doomi Cheikh Ahmadul Khadim, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk ak kilifa yi fi nekk yëpp. Di nuyu sunu doom, sunu rakk Serigne Cheikh Touré mi nga xam ni mooy taaw Serigne Saliou Touré te teewal ko fi. Di nuyu Itam kilifa yi Sëriñ Mbàkke Buso, sëñ Amdi Tuuba Njaay Murid Saadix, sama xarit, sama wóllëre, ak nag kilifa yi fi nekk yëpp. Sëriñ bi noo ngi wax ci turu njabootu Sëriñ Saalihu, waaye mu jaare ci Sëriñ Saalihu Touré, ndax mooy kilifa ak njaboot gi ci dëkk bi, mooy kilifa ak njaboot gi ci région bi. Man naa ni kër Sëriñ Saalihu sax mooy jëwriñ ci jamono yi ñu toll. Fu fi waaye di waxe moom ngay ci turam ngay waxe, ndax yoon wi ni nga ko xamee yoonu kilifteef rek la, yoonu toppante la. Kër goo fi dem benn baat la, day jaar ca kam war a jaar ba yegg ca ka ca kaw, waaye ñaari baat du fa sël mukk. Kër Serigne Saliou noonu la mel, ni yoon wu mel rek noonu la mel. Serigne Saliou Touré jamono yi nu toll kenn magu ko ci ñi àndoon ak Serigne Saliou, bokk na ci ñi njëkk ànd ak moom, ña ko ca njëkkoon nekkatuñu fi, waaye ñiy teew ci jamono jii nu toll mooy ki ci njëkk ci Serigne Saliou. Ba noppi sëriñ bi defoon ko jëwriñ fépp, mu nekk ci dëkk bi daan taxaw bis bi ni ñu ko waxe, nga xam ni tële moo ko tee teew, waaye ab taawam teew na, kon teew na. Noo ngi wax ci aw turam, mu bàyyi ko nag ci sëriñ Cheikh Amadou Mbacké, jaar ci sëriñ Abdou Lahad mi fi teew di doomam, war a jël kàddu go, waaye ne du ko jëlal lépp nag, ne du ko wax ci seen diggal yow sëriñ Cheikh Thioro. Mu mel ne ni ko Ousmane waxe keroog gaaw dañu fa ñëw ajjuma wala alxames, ne ma dañoo bëggoon, dañ la ko doon yëgal si ñuy du ci waxtaan. Ma ne leen nan dem ca sëriñ ba, ñu ne ah kon de ñu jël. Sëriñ buubu ñëw woo ma téléphone ne ma loolu day rafet na, suñ ko defee lu baax la. Ma ne ko day lu mënta ñàkk, nu àndandoo ci gaaw bi dem ca moom, dem ca sëriñ bi xel koom, nu gis ko gis bu yaatu bu neex bu rafet nag. Mu woo ma ci kanamam, laaj ma ñi nga àndal, ma leeral ko ni mu demee népp ak bis bi ak ni ko sëriñ bi digaloon ak mbind mi mu bind. Mu laaj mbind mi, ma sëñ boobu jox ma ko, ma jox ko ko, mu xool ko, xàmmee ko, teg ci dënn bi, teg ci loxoom, raay, daal di siyaare, daal di ree, daal di ne kon de ginnaaw jokkoo ngeen woon ak ku makk ba amoon ci ndigal, loolu moom ànd naa ci. Xanaa rek bu ngeen demee ngeen gën a sàmmoonte ak ni nga xam ne mooy bëgg-bëggam, mooy gën a sàmmoonte ak jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi ni mu ko waxee, ni mu ko daan waxee, ni ko sariya bëgge, gën a sàmmoonte ak kàddu yi ak ndigal yi ñuy jox nit ñi, gën a sàmmoonte ci li nga xam ne moom la sariya bëgg, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, te lépp loo xamante ni bii yoon wi sib na ko wala sariya sib ko, ñu fexe ba bu mu fa am. Noonu la ko waxee, te moom noonu rek mooy ay kàddoom. Lu fépp fu muy joxe ndigal it, ndigal lu mel noonu rek la fay joxe, ndax noonu la ko waajuram ba daa joxee, noonu it la ko Seexuna Ahmadul Xadim daan joxe. Ñoom seen lépp sariya dong la, diine dong la, islam dong la, alquran dong la, hadis dong la. Lépp lu ko rax bokku ci, lépp lu ko rax dañ ko ci daan génne, dañ ko ci daan sànni, dañ koy sib. Sëriñ Saliou noonu la meloon, Sëriñ Cheikh mi itam noonu la mel, loolu la digle ci jotaay bii. Yàlla nag dogal na jotaay bi noonu lañ daan doxee naka jekk. Loolu moom dara soppi wuñ ko ci seenu doxin. Ñoom nii ñuy doxee nii, bu sëriñ bi dellu si woon, xanaa day seet lu ko neex mu joxe ko ndigal, waaye lu mu fi sikk jàpp ma ni dana fi am, ndax gis kenn gisu fi lenn lu sariya ay tere. Te noonu rek la ko sëriñ bi bëggee, noonu la ñu ko waxee keroog, noonu la ko sëriñ Saliou bëggee woon. Sëriñ Saliou lépp lu ñu koy defal di ko ca tudd, ne dëppoo ak alxuraan, ne dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ Tuubaa. Bu dëppoowul ak bëgg-bëggu sëriñ Tuubaa rek bëggut. Moom daana ma wax ni mbooloo yi ma lay yebal, barab yi ma lay yebal, saa su ma la yebalee ci barab, la ma fay ñor du kàddu ya nga fay wax, la ma fay ñor mooy nga teew fa, ñoo xam ni sama jëmm teew na fa. La ca des nag mooy kàddu ya nga fay wax, ma ngaa sa digganteeg nit ñi. Su fekkee yitte woon nañ ko ba sàkk ko, man nga ko, waaye nag rikkiwaay bu boobaa na nga fexe ba wax leen lu leen amal njëriñ. Waaw, rikkiwaay bi noonu la ma ko waxee, rikkiwaay bu boobaa na nga fexe ba wax ak ñoom lu leen amal njëriñ. Ndax nit ñi, wax ma ci beneen jotaay ne ma nit ñi ba ñu ñoo xam dañ leen a waxul dara. Loolu nag responsabilité ñi xam la. Ko xam te waxoo, yow yaay ki nga xam ni yaa tooñ, yaa sànk nit ñi. Noonu la ma ko waxee, nit ñi ba ñu ñoo xam dañ leen a waxul dara. Kon ko xam lu jub da nga koo war di wax nit ñi, rawatina su nit ñi teewee daje benn barab. Bu boobaa war nga leen fàttali seen borom, delloo leen ci, fàttali leen ndigal yi, moytandiku leen, moytandiku loo leen tere yi, Nii nga xam ne ne la ko sëriñ bi loo defe tënkee sànq, muy bëgg-bëggu sëriñ bi, ragal Yàlla kemtalaay suñu kattan. Boo mënul xaqa tuqaati it nga mën kemtalaay sa kattan. Ragal Yàlla nag mooy looy def nga di ca seet Yàlla. Booy bëgg a wax nga xool ba xam ne ngay bëgg a wax neex na Yàlla am déet. Sooy bëgg a def nga seet ca Yàlla, looy bëgg a def seet ca Yàlla, looy bëgg a def seet ca Yàlla. Loolu soo ko defee, loolu mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Te loolu la ñu war a roye ci sunu kilifa, sunu sëriñ bi Seexuna Ahmadul Xadim, sunu yaakaar. Dafa wax ni huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi cheyin hada wa nawara. Kookoo di ki nga xam ni mosumaa gis ci dara lu dul moom, te du ma gis mukk ci dara lu dul moom. Lépp lu muy doon Yàlla rek la cay gis. Loolu it la digal taalibe bu ne, lépp looy def wala nga di ko wax, na nga ca seet Yàlla, na nga ca gis Yàlla. Soo teewalee Yàlla ci sa kanam, xam ni yow boo ko gisul it mi ngi lay gis, boo boobaa da nga sellal la ngay bëgg a wax, da nga sellal la ngay bëgg a def. Waaye wax lu jubut ak def ko, fàtte Yàlla rek a koy waral. Waaye nit ki bu fàttewul Yàlla, teewal Yàlla ci kanamam, la muy wax dana jub, la muy def dana jub. Te loolu rek mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Yàlla dogal na nag mbooloo mii ci njiitul sëriñ boobu Jóob, sëriñ boobu wax dëgg Yàlla yàgg naa fee ñëw, waaye musuma fee gis lu may xebet, musuma fee gis loo xam ne wóor na ma ni sariya tere na ko. Kon nag bi sëriñ bi teew di fi ne, daanaa ci teew. Am na at moo xam ne sama kër la leen dalal, yittewoo leen lool, fonk leen lool, yónnee la leen fa reer ba bët setee, ñaanal leen ñu leen mën ngeen a fanaan. Ba bët setee suba teel lañ ma woo téléphone ne ma sëñ bi nee na bu gan ñi dem dañ leen di yët ndékki. Ñu toog ba ndékki la ñëw, ñu ndékki ba noppi soog a yeewi ko. Boobee ba tey dama fii ñëw, waaye saa su ma fi demee te sëñ bi fu mu la ma sa yebal, soo demee ba ñëw dana la laaj loo fa gis, luñ fa wax, luñ fa def, nu mbooloo ma demee, lu waral jataay ba, lépp dala koy laaj. Ndax ba xam bëgg xam, ndax ba xam boo léegi dana ci yeble wala du ci yeble. Te it doo ko ñemee fa mukk, lu mu yàgg-yàgg doo ko ñemee. Soo ko xamee, xaw ma soo ko xamul de, waaye ku ko xam, ku xam doomi Sëñ Tuubaa, doo ñemee toog ci moom di ko wax lu dul dëgg. Su la laajee la ngay gis rek, la nga gis rek ngay wax. Fii nag mosuma fee gis loo xam ni nettali naa ko sëriñ bi te bëggu ci. Kon nag loolu Yàlla na yàgg. Bi noo ngi lay sant yow itam, ndax saa su ma fi ñëwee noo fi bokk daje, te lu baax nga fi wax, lu baax nga fi def, da ngay digle di tere. Te bañ la xamee itam, ba nga nekkee ci liggéeyal yoon wi, ci jub rek nga mas di ne. Kenn mosulaa dégg ci dara, kenn mosulaa dégg ci safaan, kenn mosulaa dégg ci dara, te mënoon nga lu ne. Waaye ba yëf yi jàllee mel na lu jàll itam, kenn sikku la. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal sunu borom may la fan wu gudd ak wu wér ci kattanu borom bi, barkeb Sëñ Tuubaa. Noo ngi ñaan mbooloo mii sunu borom jëmee ko kanam, jëmee ko kanam, ndax kat liggéeyal diine lekkay cosaan li, daaray Alxuraan la, daaray xasida la, daaray yare la. Ku gis jigéen ñi fiy yaroo, melokaan wi ñuy yor ak comportement bi ñu yor, da nga xam ni ñu ngi leen di yar, te koo ci làmb fekk jàng na. Loolu rek mooy li nga xam ni mooy liggéeyu yoon wi. Sëriñ Tuubaa moom jàng ak jàngale ak yar, jàng ak jàngale ak yar. Ku koy liggéeyal ci mbooloo, loolu ngay fexee def ci mbooloo ma. Fexe nga xam seen fardu ayni, jàngal leen, jàngal leen, yar leen, miinal leen liggéey. Loolu rek mooy li nga xam ne mooy yoon wi. Al ibadatu wal xidma, yoonu murit ñaari tànk dong mu la am, amul ñett. Al ibadatu wal xidma, jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla nag ci la biir loolu lépp nekk. Jéem a sàmmonteeg ndigal Yàlla yi, jéem a sàmmonteeg tere yi, nangoo liggéey te bañ a tooñ, ku la tooñ nga baal ko ba noppi nag te nangoo liggéey. Al ibadatu wal xidma mooy li nga xam ni mooy ñaari tànk yoonu murit, amul ñetteel. Nanu fexe ba képp ku yor mbooloo muy mii muy meneen, fexeel ba ñaari tànk yi bul ko ñetteel, te fas lu ci nekk nga fas ko yéene sellal. Al ibada wal xidma moo fee dell la xasida yi ci la Sëriñ Tuubaa nekkoon, moom la doon digle. Nanu ci nekk di jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ak nangoo liggéey te bañ a yàq, nangoo liggéey te bañ a tooñ, bañ a soxla alal jàmbur, bañ a amal kenn bor, bañ a soxla dara, bañ a tooñ kenn, te ku la tooñ nga jégal ko. Yàlla na ko Yàlla defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon nag sëñ buubu, kàddu yooyu laa fi doon wax ci turu sëriñ bi. Nii it la ko bëggee woon, te buñ jàkkaarloo it dana ma ko laaj, ndax moom lépp luñ koy tudd dana xam loola lu mu doon. Moo tax doo ko ñemee tudd mukk ci lu dul noonu. Am na jotaay yoo xam ne ma fa toogoon du ma ko tudd, ndax du ma ko ñemee, waaye bii de moom ñeme naa ko fee tudd, ndax moo ci joxe ndigal. Kon nag noo ngi ñaan ci kattanu borom bi mbooloo mii sunu borom jëmee ko kanam ci barkeb Sëñ Tuubaa. Liggéey li nga niseer liggéeyal Sëñ Tuubaa ci mbooloo mii, Yàlla na la ko Yàlla defal yaag ñi nga àndal ci barkeb Sëñ Tuubaa. May leen xam-xam bi, may leen tawfiq ji, may leen wërsëg wi, may leen jub gi, may leen pas-pas bi, ba lépp lu ngeen bëgg liggéey Sëñ Tuubaa ngeen mën koo liggéey ni ngeen ko bëggee. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di Jërëjëf sëñ Abibu Jóob, ñu ngi santaat bu baax ci kàddu yi ak ndénkaan lu am solo yi nga xam ni moo bàyyi ko ci sang bu tedd ba di sëriñ Seex mu sëriñ Saaliw, te nga ñëw ci turam ànd ak njabootam, yëkkati ay kàddu yu sell jëme ko ci taalibe yi. Kon yow ñu ngi lay santaat baax te di la gërëm, ñaan suñu borom dolli laa dëgëral, ndax ku la ni jàkk xam ni sëriñ Saaliw rek boo la yar, foo nekk yaa ngi koy sigil, yaa ngi koy sagal. Kon ñu ngi lay sant baax tey ñaan suñu borom mu dolli laa dëgëral. Kàddu gi ci tegu nag dañ koy jox jëriñu mbooloo mi sëriñ Boubacar Diop, ndax la ko sëriñ Saliou Touré waxoon rek, bis bi de sëriñ Saliou moom lañ ciy màggal, waaye nit ñi sa jikko ju rafet moo leen fi indi. Kon ci loolu su wootee ñëpp wuy si ko, mu war a maanaam yëkkati kàddu ci turu Tazawudu Subaan yëpp rek. Su ko defee su noppee kàddu gi jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu jox ko sëriñ bi. Kon sëñ Boubacar bismillah.
Maa ngi koy fàttali bu baax a baax ne.
Maa ngi koy fàttali bu baax a baax de.
Sama bopp laa jëkke.
Te sama bopp laa jëkke.
Ku may jox ndigal.
Ak ku may jox ndigal.
Ku may laaj ndigal.
Ak ku may laaj ndigal.
Di ko fàttali ku ma bokkal lislaam ji.
Di ko fàttali ku ma bokkal lislaam ji.
Di seere ne ma diine lislaam ji ci laa ne.
Ma seere ne diine lislaam yi ci laa ne.
Dama ko booleeg dara.
Te duma ko booleeg dara.
Lu dul moom nag.
Lu dul moom nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu ci turu daayira Tasawudu Shubaan. Nuyoo bi it ñi ngi ciy jiital sunu kilifa yi fi teew yépp. Ku jël kàddu rekk mel nga ni jaar nga ci seen tur, sargal leen, ndokkeel leen, jox leen seen wàccuwaay. Ak lii fi xew ci wàllu courant bi dana tax dinaa jéem a tënk samay kàddu, duma ko mën a guddal. Kon may ñaan Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ni tey kàddoom mooy kàddu Cheikh Ahmadul Muntaqa, dégg na kàddu yi war a dégg yépp. Kàddu gi jóge ci ki fi nekk Sëriñ Touba muy Sëriñ Saliou Touré, yàlla na ko yàlla yàggal sunu kanam te maande ko wér. Dégg na kàddu yooyu, dégg na kàddu yi nga xam ni bàyyi ko na ci kilifay dëkk bépp, dégg na kàddu yi nga xam ni bàyyi ko na ci képp koo xam ni yaa ngi yëngu ci daayira te mooy jéem a tënku ci ak njub di liggéey Serigne Touba. Dégg na kàddu yi nga xam ni moo bàyyi ko ci njabootu Serigne Salif Mbacke gépp, te ka ca bopp ba di Serigne Cheikh Mbacke, yàlla na ko fi yàlla yàgg te ànd ak wér. Kàddu Tasawudu Subaan, dama naan sëriñ bi bu ko soobee mën na koo yëkkati, su ko soobee mën na leen a tontul, ndax day léppi mbooloo mi. Maa ngi koy wax sànq ni ko tawfiix de baat bi dafa làggi sunu làmmiñ léegi, ndax naka jekk daanañ ko ñaan ci xasida yi: tawil lana umrana saxix lana badanan wa hablan rushda wa tawfiqa yàllaahu. Waaye sëriñ Muntaxa Mbàkke, yal na yàlla yàggal ko sunu kanam, lépp lu mu naan ngir liggéeyal ko sëriñ Touba, yàlla na ko sunu moom defal tawfiq ci barke sëriñ Touba ba mu jëfe ko lu kaw njort. Moo yëkkati kàddu day wax ñu nu Cheikh Mbacke miy toog seen tawfiq la. Booba day sëriñ Cheikh mi ngi toog waaye bàyyi ko xel. Yaakaar naa màggalu Mbàkke Kajoor gi nga xam ni ci lañ ko dugal keroog, sëriñ bi dafa daal di mel ne ku tàggali ko sagoom, ndax jàppul woon ni sëriñ Muntaxa Mbàkke bàyyee na ko nu xel. Te wax naa ko ni kàddu gii de wax na ko njaareem ma teew, waaye fii mu ko waxee nag Tasawudu Shubaan yëpp dafay teew. Dégg na kàddu gi nga xam ne tey moo bàyyi koo ci njabootu Cheikh Ababacar Lo, dégg na kàddu gi nga xam ne tey moo bàyyi koo ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Kon dafay mel ni man sëriñ bi dinaa tënk sama kàddu.
Ci dina dagaan rek nga ñaanal mbooloo mi. Mbooloo mi nag su ma ko waxee, dëkkandoo, wëllëre, ku bàyyi ko ci dëkk yi, ñépp ñi fi teew, nga ñaanal leen rek ci barkeb Serigne Touba, Yàlla faj seen aajo te guddal seen fan. Ñun dey bis bii mel na ni si Yàllaa ji dañoo tiim rek waaye laaluñu. Keroog bi nga xamee ni samedi bi weesu ànd nañu si Abi bu Jóob, Yàlla na Yàlla yokk wet yàggal ko sunu kanam, mu yóbbu ñu ñu sukk ci kanamu Serigne Cheikh mu Serigne Salihu, mu leeral ko doxinu mbooloo mi ni mu ko waxee. Sëriñ bi dafa daal di laaj firnde bi te xam na lépp. Muy ñu yëkkati balaa xel bi, sëñ Abibu laaj ma ko, ma yëkkati ko jox ko ni ko 24 at mi ma denc, 24 at, ndegam génn na, xam naa matul ñaari yoon, tey la soog a génn bi may ñëw. Ndax jortoon naa ni, xalaatoon naa ni nii ñu koy waxe ci rajo yi, di ko am fit, di ko waxee ci télévision, di wax ni Serigne Salih Mbacke moo bind Rabian sa sil xeeda, na ngeen ma ci sant la Yàlla, ñu xam dat ba ci weeru tubaab, du ñàkk moos bis dina mës a ñëw Serigne Sakho wala sëñ Cheikh Touré wala sëñ bi Ndiaye ni sëñ Boubacar, ndax loolu doo ñu ko mën a wan. Ba daa dañ ko bàyyi xel nag. Bi ma sëñ Abib waxee loolu rek sama xel dafa daw ci loolu. Ban demee bi mu ko laajee, bi ñu yëg, bi ñu ko joxee bataaxel bi, bi mu ko xoolee ci bëtam yu tedd yi, maa ngi jégalu ci kàddu gi, da koo tef ci kanamam. Daal di ñuy fàttali bu baax keroog bi ñuy sàkku ndigal ci Serigne Saliou Mbacké, ni ko mbooloo mi am nañu cant 2 at, dëgmal ñetteel bi nag fas ku yéene duppee bis bi sa jëmu tedd gane àdduna, doon ci sàkku ndigal muy bisu tawfiq. Serigne Saliou da di teg ab diir, jël kaala gi daal di koy def nii, daal di laaj bindukaay, daal di bind Rabian sil xayda. Serigne Abibu ni ma bi Serigne Cheikh xoolee Rabian sil xayda, bët bi jël na fi ngeen xalaat yéen, gis na keneen, yëg na leneen, ndax xam na ni Serigne Saliou bi muy bind la mu war a xam yépp xam na ko, xëyul xëy rek bind Rabian sil xayda. Léegi la benn mbokk ni ma, ndax demoon na, ni ma Serigne Cheikh li ma gën a yéem lu tax jàngul lettre bi, ni ma bi mu gisee Rabian sil xayda xam na ni sëriñ bi li war a nekk népp nekk na. Benn firnde laa ciy joxe, moom wér na ko ni tey Serigne Saliou Touré li mu doon def ci cant gi, ñii mu ci fi yabal suñu am Tuubaa kàngami dëkk bii, su fekkoonte ne sëriñ bi la war a nekk nekkul du def loolu. Mu daal di jël lettre bi ziyaar ko, def ci ñaan, ñu dellu si. Maa ngi koy wax léegi ni bi ma dikkee dama amaat beneen jafe-jafe, fu ma jëmale lettre bi rek day benn ñaama du foofu. Su ma yëkkatee yére yi ma ne oh man li sëñ Seex siyaar ba di def ay kii di ko xalaat ba léegi la ma Cheikh Wade ni wallaay asim bi ngay génn man maa warlu fi nga ko war a def, fi nga war a denc lettre bi, su ñëwee di nga xam ni lettre bi fii la war a ñëw. Ma wax si abi bi ni ko ñaari jataay yooyu benn la ci ñun. Keroog bi Sëriñ Saliou di bind lettre bi ak tey bi sëriñ Cheikh di yeesal digal li benn la, ñaari jataay yooyu benn la. Ma ne si abibu bi ñu demee këram, ma ne ko fi nga taxaw lu mu lay fàttali, ma ne ko keroog bi ñu fanaanee sa kër war a génn dem Daaru Salaam, sëriñ bi woo la góor a jéey sëfëram la ni wol si abibu ni ko mbooloom tasawu suwaar nañ toogaat, nga woo ma, ma ne na ñëpp wàcc oto yi, ñun ñëpp ñu sukk toog 15 minit. Sëriñ bi woo la bopp na nañ dem, dama leen doon ñaanal. Ma ne ko foofu nga taxawoon day tey fi nga taxawaat nii sa bunt kër gi, kon Yàlla nga fi yàgg te wér. Kon sëñ Cheikh li lépp man la koy seereel, dama laa wax sànq ni la su ma sa yoon puso ku ko fi yëkkati man la diw yëkkati na puso, ku fi teg benn bant man la diw teg na fi benn bant. Démb ci guddi bi ñu dee bay fatu la sama téléphone sonné, ma ni heure bii, mu ni ma sëñ Ousmane Diop xasida ni ma sëñ Amsatou Mbàkke dafa yabal doomam te nee na bul fatu mi ngi ñëw. Ñun ñëpp ñu génnaat toox ba guddi gi sori na, bi sëñ bi ñëw dafa kaalawu, ñu wax wax mu ni ndigal moo ma indi, sëriñ bi neen li ngeen barkeeloo ko. Ma ni leen lépp lu fay def suñ ko mënoon a karmat dañ koy karmat, ku ñu woo, ku ñu ñaanal, ku ñu dimbali, ñu gaaral lépp sëriñ Cheikh. Bi mu dikkee Yàlla seere na ko, naaj wu tàng la ñëw. Sëñ Cheikh Touré ngeen baal ma ñëw ci moom rek. Bi mu dikkee ma indi ko ni ko liggéey baa ngi nii. 1915 ci la Serigne Saliou gane àddina, At mu nekk dañ naan 1915 ak tey ñaata at la? Ñu ni 107 at. Ubbiwaat daara nga xam ne tey bu ñu nee nangami kaamil daanaka jenn daara mën na koo jàng. Waxuma nag fi mu sosoo muy daara sëñ Malick Anne, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Ma ni sëñ Cheikh dama doon leeral liggéey bii, mu ne ma nañ àgg ca waañ wa, ma siyaar dama daan siyaar ñaanal leen. Ñu jógee mu ne ma nañ àgg ca jaaykat ya, ma ni ko lii de ñi ma ko a wax waaye nii lañ ko doon sàkkoo, fu nit teg ab bangam rek nga àgg fa di ko jërëjëf. Ndax ku fi ñëw Sëñ Tuubaa la fi indi, ku fi ñëw la ngay sàkku mooy pajuk aajo tey ëllëg. Sëriñ Cheikh mii dañoo toog Mbàkke Kajoor, foofu laa daane sama kàddu. Mbooloo mi toll nii, ma ne ko ku tedd ki ñaanal niñ sa barkeb maam Sëñ Baara, ndax aajo yi ni ko si liggéey di jànge, aajo yi faj ko, dugub baril ko, mokkalu ma kii. Waaye bi ma ko waxee sëñ bi, sëñ Cheikh mi toog mu ni teg daal di may nettali benn xisa ni ma sëriñ Touba toog ni fi ci Mbàkke Kajoor di waxtaan, am soxna su ñëw. Bi mu dikkee am lu mu sàkku ci sëriñ bi, sëñ bi fatu ci biir ndax xëy na melokaan wa. Ba mu yàgg sëriñ bi buntu yërmande Yàlla bi mu doon xam lépp nag, mu génnaat laaj soxna sii lim doon wax ngir ñu fajal ko aajam lu mu ciy jublu. Nee na mag sëñ Seex Coro daal ni ma mag mu am xel te Yàlla dimbali ko, mu ne ko Mbàkke daa day xale te xër rek. Sëñ Tuubaa daal ni ko jomb naa nit di fi sàkku dara teemoo ko. Bi ma ko jottulee Yàlla seere na ko, ma ñibbisi sëñ Abdou Samad bu sëñ Chouaïbou Mbàkke woo mu sëñ Modou Bousso woo ma ne ma damay seeraan télé Walfadjri am xisa boo nettali, ndax xam nga kooku soxna soosu? Ma ne ko Mbàkke, mu ne ma mooy wayjur sëñ Modou Bousso. Mu ne ma soxna soosu nga doon wax mooy wayjur sëñ Modou Bousso. Waaw, noonu la ma ko sëñ Abdou Samad wax, Yàlla seere na ko. Kon sëriñ bi loolu la ñuy dagaanaat tey rek, barki sëñ Tuubaa di bëgg rek ñëpp rek nga faj seen aajo, ñëpp rek njabootu sëñ si am di wax na ko man nga ko. Waaw, moom day moom ni lay dox, ndax boo ko waxee muy sëñ bi mën na ko. Waaw, waaye damaa wax sànq ni Cheikh Abdoul Ahad dama ko di sànq, yéen ñi pàggu fi sëñ Tuubaa ngeen, ndax moo ne woon wa hab lana zurriyatan tudimu al amal as-salih qadim. Wax naa ko lu mel nii, mu jël kaalaam gi ma sëñ Cheikh Coro ni ko nii jox ko sëñ Muntaxa teg ko ci loxoom ba ñuy jébbale addi ji, mu jëlaale kaala gi rukk ci baat bi ni ko nii nga yilifi addi ji nga ma yilifi. Mës ta jël kàddu ci dama ko daan jaamono booy wax ci sëñ Tuubaa doo ko wax mu ko daan ku tedd ki rek, ku tedd ki ba ma koy wax dadi ma mutuma ko sax li ngay wax, ab jaamam laa. Kon sëriñ bi ñun ki ñu booleeg yow muy Cheikh Ahmadul Muntaxa, te ma nga feddali kàddu gi ci kim fi wutu muy sëñ Sidi Muxtaar. Kon nag man de damay ñaan rek tey yalwaan ak di dagaan ñii fi nekk ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina sun mag ñi ndaw ànd ñu tëdd tey mënuñoo ñëw, nga ñaanal leen Yàlla subhaanahu wa taala defal leen tawfiq. Tawfiq moom jàpp jaan lépp a ngi ci. Kon nag na ñëpp tàllal balaa sëñ bi jël kàddu defal ñu loolu ba noppi. Bismillah. Amin. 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 Amin.
Ñu déglu sëriñ bi.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia hudallahi ila yawmi din. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ku tedd ki sëriñ Abibu, maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Ñuy ñaan Yàlla suñu boroom guddal fanam tamay ko wér, ba yéene ji mu yéene liggéey lislaam suñ boroom defal ko tawféex ba mu àggee ko ni mu ko bëggee, mu àggale ko ni mu ko bëggee bi barakati Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ndax Sëriñ Muntaxa yombul, ku mel ni moom yombul, ndax lii tabax doomu aadama te mooy xam-xam, suñu boroom daa dogal ci moom mu xam ko, mu xam gëdday xam-xam te mu jaral ko ko, ba moo tax mu sumb liggéey bu mag bi. Kon ñi ngi ñaan mu yàgg fi te wér, mu yabal ñu ñu ñëw teewal ko fi. Yooyu ñëw nag ànd ak sëriñ Cheikh Yaram Gay mi nga xam ni yaayam sëñ Bara ko jur, ak sama jarbaat Omar Mbay mi ngi fii Thiès, ak Amadou Seen ñaan mi ci jor yi nekk Tëngéej la ñëw fekk si ñu. Kon sëñ Boubacar, maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu sëriñ bi, di nuyu kilifa yi fi fekk yépp ak njiiti daayira yi ak soxna yeeg yépp. May jiital ci nuyoo bi Sëriñ Saliou Touré. Sëriñ Saliou Touré, li ab jullit di ñaan la ko suñu borom defal, mu dem ba dugg néeg, waaye teewul région de Thiès moo fi nekkal Serigne Touba. Tey liggéey bu am Thiès ci yoon wi, mën nañu wax ni moo ko taxawal, ndax biroom bis bi tey moo ko tànn jox ko Cheikh Abdoul Ahad, mu andi ko fii ci Thiès. Waaye yoonu murit siggee ci moom, ci waxam ak ay jëfam ak melokaanam, ba kenn ku Thiès gi ku fi nekk ñi la wër wër la, nga xam ni péeyub xam-xam la, muy waa kër Maam El Hadj Ndiéguène, muy waa Njaasaan, muy waa Thiénaba, muy waa Tiwaawoon ak ñeneen ñi nga xam ñi ngi ci biir dëkk bi, waaye kenn mësu koo jam naa ni. Kon ñu ñaanal ko Yàlla guddal fanam, may ko wér. Kon sëñ Cheikh, maa ngi jaaral nuyoo bi ci yow ak ñi nga àndal ñëpp. Man dafay ñëw rek, daanaka ñoo fi ñëwandoo. Ma daan dem ci moom, daan fa naane ataaya léeg-léeg, waaye soo ñëwee ndijaay la, maam la, waaye day wàcc lal, bëgg da ngi tey toog ci suuf sax, day bëgg nga toog ci kaw lal bi, yaay xam ak xam nga wormaal ko. Kon loolu lañ xam ci moom. Man bi ma sama waajur sancalee Mbàkke Kajoor 89, waa këram la jël boole ma ak ñoom. Fii ci tes wetu taset lañ jënd benn tool filao ci 200 000 francs, mu wutal na benn camion, ñu jaay 1 million ci ay seng. Mu boole ma ak ñu bari ci taalibe yi, ñoom dof si sa ndeysaan, ñu ngi Moustapha Dieye ak ñeneen, ma dem juróom-ñaar. Mu boole ma ak ñoom ñu dem Mbàkke Kajoor ngir sancal nañ fa weer ba kër ga àgg, sëñ Habib mu soog ñu soog a ñibbisi. Kon mun ma ko fay. Kon nag sëñ Saliou, yéen ñi nga xam ne ak njaboot ngam ngeen góorgóorlu leen, mun leen a mel nen dul ak baax ak jub, ba ndono li nga xam ne sëñ Tuubaa ko teg ci loxoom mu bañ leen rëcc. Ngeen gën a boole seen bopp, gën a ànd, gën a juboo, te xam ni taalib yëpp sant nañ ko. Sañ ci waa sant waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, ma nuyu leen, sëñ Maam Cheikh Ndiaye ak sëñ Moustapha Ndiaye. Nuyu sëñ Abdul Ahad mu sëriñ Cheikh mu Cheikh Saliou Mbacké, di ko wax ni bi sëñ Abibu jëlee kàddu, mënoon nañoo bu ñu jël kàddu, daanaka mënoon na maa ñaan tëj ci ñaan, ndax sëriñ Xaadim Lo mi jëkk a wax ak sëriñ Abibu, ñoom li ma bëggoon wax yépp waxal nañ ma ko, xam naa noppal nañ ma ci bu baax. Kon sëriñ Cheikh, ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér, ndax lu ñu xamoon ci sëñ Saliou rek gisoon ko ci moom, gis nañ ko ci jëmmam. Dara loolu islaam, loolu ak taalibe, amu ci ak yëngutu, amu ci ak defar, amu ci ak yàq. Te mooy su ko neexoon yëngatu de, ndax ci yoon wi kenn ëppale ko ci dara, waaye ma nga ni nemm ak la mu yor. Maa ngi fàttaliku bi fi Seex Saliou jógee, coow amoon diggante waa kër sëñ Saliou ak si ci sëñ Alaaji Baara.
Cheikh Sidi Matar yebal ma ci sëñ Alaaji Baara ne ma demal ca moom waxtaanal ma ak moom ci néeg na. Ma ñëw fekk sëñ Basiirum sëñ Abdou Xudoos ca Sàll, man ko kaay gunge ma ci sëñ Alaaji Baara, kaay def ma témoin, ndax li ma war a wax su ma ko waxee Yàlla bu ñu dagg sama baat. Bi ma waxee ak moom ba noppi mu gëmm gëmmam boobu moom Alaaji boole ma ak sëñ Abibu mu sëñ Fàllu ak sëñ Mourou Mahfous ni dem leen ci sëñ Muntaxa ak sëñ Abdou Samad, bu ngeen demee ci sëñ Cheikh Saliou nga wax ko lii Cheikh Mati lay wax la wax. Bi ma ñëwee wax ak moom ba noppi, bi may wax sax am na ku dagg samay wax, sëñ Cheikh um sëñ Saliou dañu bàyyi leen mu àggale. Bi ma noppee la ma tëjee samay wax, dama ko sëñ Cheikh Matar ne sëñ Saliou, sëñ Cheikh Mati lay nee na jàmbur nga, jàmbur jàmbaar nga, loolu laa tëjee wax ja. Bi ma waxee ba noppi mu ni sëñ Muntaxa ñaan li ñu bëggoon lépp am nañu ko, fa la coow la yow. Te loolee lépp ak taalibe lañ gis ci moom ak nangu ndigal la. Kon ñu ngi koy siyaar di ñaan Yàlla guddal fanam bañ ko wér. Di la nuyu sëñ Abibu, di la barkeeloo la sëñ Saliou waxoon rek, yéen doomi mag ñi ñu ñuy barkeeloo ngeen, dañuy barkeelu ci yow ci lépp nag, te di la ñaanal Yàlla guddal sa fan may la wér bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Issa Mbacke ñu nuyu ko, waa kër sëñ Saliou, sëñ maam Saliou Fall muy sëñ Cheikh Ngounda, yow Baye Fall ñu ngi lay nuyu lu bari. Waa kër sëñ Babacar Lo, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, sëñ Falloog di nuyu sëñ Mbacke Bousso Ñang, sëñ maam Cheikh Fall, sëñ Fallou Fall, sëñ Cheikhouna, sëñ Amdi Touba Ndiaye, sëñ Mbacke Bousso wax naa ko, sëñ Cheikh Sylla, sëñ Baal, sëñ Saliou Thioune, yéen ñëpp xàmmee naa leen. Sëñ Amdi Touba ziar bu baax, nuyu leen. Nuyoo yooyu ma koy teg sa loxo yow sëñ Boubacar, muy nuyuwaale soxna yi ci seen Pastef ak seen taxawaay, muy kàddu yu jógee ci sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu soññee. Ndax keroog bi ngeen ñëwee ci moom, bi ma ko leeralee ci li ngeen nekk te Sëriñ Touba mi ko jiitu woon yabalan ma fi, bi ma ñëwee la may waxoon xaasa huwa alxaq, dëgg rek lañ fi gis. Sëriñ Muntaxa bi ma ko leeralee seen liggéey, biñ ko joxee àddiya ji ba noppi wax ko daara yi ngeen taxawal ak ñi fi mokkal alxuraan ak ni ngeen leen di yare, la wax mooy sëriñ bi kenn defalu ko lu ko gënal loolee. Sant Yàlla nag bi nga xamee ni li gënal sëriñ bi yéen a ngi ci. Ñu sant Yàlla, man ma sant Yàlla, man Cheikh Thioro, Cheikh Thioro Basirou, bi ngeen ma boole ci liggéeyub Sëriñ Touba, boole ma ci liggéeyub Cheikh Saliou Mbacké. Ndax bis bi kenn amul bis bu ko gën a rëy ci yoonu murit. Ndax sëriñ bi Cheikh Saliou ku tedd ki bi Cheikh Saliou feeñee 14 fan ci weer wi ñu nekk, mu weeru digg tabaski, am na lu mu waxoon, am na lu mu ñaanal suñu borom, te loolee suñu borom def na ko ci sëñ Saliou. Kon bu leen Yàlla defaree tawféex, yéen jëkku leen fa ci ab daayira, mujj leen fa ci ab daayira, mu jox leen ndigal bind ci loxoom ni leen bis bii dee leen ma ci sant Yàlla sama borom, maa ngi leen seereloo ni képp koo xam ne teew nga fi rafetal sa njort te xam li ci fas suñu borom dana la ko defal ci barkeb sëñ Saaliw. Lin xaadaatil ujur wal masaalihu bi toyyi wal jas wa inni saalih. Kon sëñ Abibu, ñu sant Yàlla ci bisu sëñ Saaliwu. Jëmmam ji nag moom sëñ Saaliwu, li ma ci war a wax yépp waxees na ko, waaye mën naa wax ni royukaay la moom sëñ Saaliwu ci lépp lu baax. Royukaay la ci as sunna al mutahara, royukaay la ci al xaqiqatul munawwara, maanaam islaam ju set wecc ju dëppook sunna Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Saaliw royukaay la ci loolu, ndax mosu koo génn. Ci wàllu taalibe royukaay la ci loolu, ràññi ko ci lool ci waxam ak jëf ak doxalinam. Balaa muy nekk sëñ Touba, lu mas a bay jox na ko ay kilifaam ba xëy sëñ Touba ñëw ci moom. Bi mu nekkee sëriñ bi itam kenn mësu koo gis mu fab leneen jëmale ko ci boppam wala lu ci sëriñ bi. Ba 10 milliards yi mu njëkk a wax ni dam am naa 10 milliards bëgg koo def ci te dëkkub sëriñ bi, maa leen ko yëgal, lu waay indi nag danaa ko ci defal. Loola kenn mënu ko weesu ci liggéey sëñ Touba. Kon Bu leen Yàlla defalee tawféex, bis bi Yàlla jagleel leen ko ci jëmmi Sëriñ Saliou, sant leen bu baax, gërëm, rawatina yow sëñ Boubacar. Ñun suñu taxawaay ci seen wet mën naa ni sof la ci taxawaayu sëñ Saliou Touré, mën naa ni ci maa ngi bokk ci njabootu Seex Saliou Mbacké. Loolu rek mooy jotawaay sëñ Tuubaa boole ñu. Loolu rek lay feddali, mooy suñuy tànk sëñ Abi bu ñu seere la ko. Boo demee ne sëñ Saliou, sëñ Cheikh, loolu rek mooy suñu teewaay fii ci seen wet. Sëñ ànd ak yéen rek gunge leen ci sëriñ bi. La ma leen waxoon, fas naa yéene ci àddina duma wax ak yéen lenn lu jëmul ci sëriñ bi. Kon ñu gën a góorgóorlu sax ci, te yéen ñi nga xam ne yéen ci biir mbooloo mi ngeen gën koo fonk, te xam ne li leen Yàlla defal lu jafe la te yombul. Jëmmi Sëriñ Saliou nag li am solo mooy lii ngeen di def. Su bis bi ñëwee ngeen jël benn kàddu ci ay kàddam, ay kàddoom, jàngat ko, jariñoo ko. Ndax lii Sëriñ Xaadim wax ni dañuy jël jukki ci toqwaa te muy ragal Yàlla. Li sëñ Saliou waxoon, li mu wax mat na sëkk, doy na, jot na. Ni nañu ragal Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind te digal ñu ñu ragal ko. Sàllaaw de Yàlla ku ko ragalul am na loo ragal. Moo ne la ngay ragal de, la nga cay ragal suñu borom rek moo la ca mën a dimbali, moo la ca mën a musal, waaye keneen mënu la ca musal. Ni Yàlla day wax na ko ci alquranul karim: yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yéen ñi nga xam ni da ngeen a gëm Yàlla, ragal Yàlla dëgg dëgg, ragal Yàlla suñu borom. Mu ni dëgg dëgg ragal Yàlla suñu borom day am na ñoo xam ne lompan nañ ca loolee, waaye suñu borom moom xeebu ci dara. Moo tax mu wëlbatikuwaat ni ya ittaqullaha mastata'tum, kenn ku nekk na nga ko mane ragalee Yàlla noonu, suñu borom dina la ko nangul. Ndax yow maanaam siraat kenn du ko jéggi te ragaloo Yàlla di mucc. Wa inna minkum illa waariduha wa kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji lazina taqaw. Kon ragal Yàlla mooy li nga xam ni moo war a jiitu, moo war a mujj. Yàlla nañ ko Yàlla defal barakatu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Boubacar, ma dellu di leen cant sama cantu bopp, dugal ko ci biir cantu Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Cant gi mooy boole gi ngeen ma boole ci liggéeyu sëriñ bi. Kon loolu rek la ñu fas yéene ànd ak yéen ba faaw. Mbooloo mu toll nii nag boo leen dajalee ñii mat la waajur.
Mu ne gis na taxawaay bu baax a baax.
Sama xol sedd na ci guy.
Mu ne xolam sedd na ci guy.
Ànd gii ngeen ànd sëñ Cheikh Thioro.
Mu ne ànd gii ngeen ànd ak sëñ Cheikh Thioro itam.
Tawfeex ju dolli ko seen tawfeex sëriñ bi la.
Mu ne tawfeex ju dolleeku ci seen tawfeex sëriñ bi la.
Da ngeen am tawfeex ci sëriñ bi.
Mu ne da ngeen am tawfeex ci sëriñ bi.
Amaat tawfeex ci liggéey bi.
Amaat tawfeex ci liggéey bi.
Sëñ Cheikh mi mooy seen tawfeex.
Mu ne sëñ Cheikh mii mooy seen tawfeex jooju.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Mu ne yaakaaram it dolleeku.
Waaw, ñu sant Yàlla rek. Ñu waaw, yéen it yéen sama tawfeex. Su ko defee sëñ Abibu, li ma bëgg rek tëje ko waxtaan wi moo ñu fàttaliku li ñu doon. Ay taalibe lañ te taalibe yi ko tedd ki lañu. Muy Sëriñ Saliou yi ñuy fàttaliku tey. Ku xool ci jëmmam ji, xool aw melokaanam, xool ay waxam, déglu ko, xool aw daxinam, di nga tënku ci ndigali sëriñ bi. Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha mii fi nekk, ku xool aw doxinam, xool jëmmam, xool jëfam, xooli waxinam, doo soxla woo lu dul sëriñ bi ak i ndigalam. Jamono ji lëj na, wax yi bari na, ñaaw na, waaye képp ku ragal yaakaar sëriñ bi, li ñuy wax taqwa tamit ragal Yàlla daa war a feeñ ci saw doxin, feeñ ci sa jëf, feeñ ci sa jëmm, feeñ ci say waxin. Na ko Cheikh Sidi Maxtaar daan waxe, képp koo xam ne da nga yaakaar sëriñ bi, foo nekk yaa fa war a nekk roykaay ci lépp lu baax. Ku la seen ngay dox xam ne muslim saalix ma nga ne, soo jëfee ñu xam ne mu'min xaqan ma nga ne leen. Ca la muy nekk nag mooy sa jëmm ngay jëkk a defar ba koo dem nga mën a nit ku baax koo gis mën a jaxasoog moom. Soo ci noppee defar sa jikko ba am li ñuy wax makaarimul axlaax, ba ku la miin dootu nekk tàggoo ak yow. Boo ci noppee defar sa xol ba am li ñuy wax xalbu salim, ndax yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi xalbi salim. Ndigalu sëriñ bi Akum njàngaleem ku ci nekk doo tal leneen. Kon nañ leen sax ci ndigal sëriñ bi akum njàngaleem te xam ne lépp lu baax Yàlla jox na ko sëriñ bi. Bu ñu saxee ci ay ndigalam, moytu ay tereem, lépp lu ñu bëgg sëriñ Yàlla jox na ko ko, dinañ ci jot. Kon maa ngi sant, maa ngi gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawféex ni ñu ko sàkkoo bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi ñaan yal na la Yàlla yàggal sunu kanam lool te yokk la wér. Mel na ni xol yi sedd na, xel yi dal na. Kon dafa mel ni dafa am kàddu goo xam ni sànq rek damaa wax sëñ bi ni ko mbokki taalibe ñi ngi am yéene siyaar si, waaye ma doon ñaan rek nga defal ñu tawfiix ñu bàyyi ba àgg ci jataay ba. Ma kilifa yu bari yi jot nañu agsi siyaar ko ngir jëmmi ku tedd ki. Kon dafa mel dañuy mottuli siyaar boobu jox kàddu gi si am di bu sëriñ bi daanelee ñu mën a sëriñ bi ñaan ñu mën a yëkkati jataay bi. Kon si am di Touba, bismillah, ñu mottuli siyaar bi.
Cheikh Thioro nee na lim ci bëgg a dolli rek.
Xam naa xol bi moo xawoon rek nga xam bi ma dégg wax sëñ Muntaxa damaa jaxasoo.
Nee na xol bi moo am ndax bi mu déggee waxi sëñ Muntaxa ji am na fu mu ko àgg.
Damaa bëgg ñu xam ne
Sëñ bi neen daa bëgg ñu xam ni
ak taalib amul solo,
lu dul ak taalibe amul solo.
waaye yóbbaale
Lu waay yóbbaale lu dul ak taalibe dina la lëjal.
taalib dina la jël. Man de am na fu ma gis sëñ bi
Nee na moom am na fu mu gis sëriñ bi ku tedd gi sëñ Tuubaa
tedd ci jeeneer ci nelaw.
ci ay jeneer ci ay nelaw.
Boo demee Daaru Manaan Maam Cheikh Awa Balla
Boo demee Daaru Manaan bu maam Cheikh Awa Balla ba rëcc jumaa ji
wala ci jumaa ji jëm ci marché bi, laa gis mbooloo wër sëñ Tuubaa,
jëm ci marché bi, nee na foofu la gis mbooloo wër sëriñ Tuubaa.
gis nag jëmmi sëriñ bi,
Nee na gisul jëmmi sëriñ bi, waaye nee na mi ngi dégg kàddu sëriñ bi.
waaye maa ngi dégg kàddu, waaye la ma dégg mu koy wax
Nee na la mu dégg mu koy wax danaan ku góorgóorluwul,
góorgóorluwul, dañu ku ci góorgóorluwul
dani ku ci góorgóorluwul farluwoo tey rawale yawmal xiyaam doo gis gaaye.
farlu woo tey rawale yemal xiyam doo gis gaa yi. Ku ci góorgóorluwul farlu tey rawale yemal xiyam doo gis gaa yi.
Ku ci góorgóorluwul farlu tey rawale yawmal xiyaam doo gis gaañi.
Maa ngi dégg mu koy wax mu ko tedd
Nee na mi ngi dégg Sëñ Tuubaa mu tedd mi di wax loolu.
nañ góorgóorlu.
Kon nee na nañ góorgóorlu.
Bis bi daaw li xewoon moo tax ngeen def ko fee ca kër ga.
Bis bi daaw li xewoon moo tax ñu def ko fële ca daara ja.
Bi ma ñëwee daaw nee naa leen
Bi mu ñëwee daaw nee na wax nañu ni moom Sëñ Seex Coro
man Cheikh Thioro de su ma baaxul itam waxal ma ko ni ma la ko waxee, su ma baaxul itam baax rek laa bëgg,
su baax nee na moom baax rek la bëgg.
su ma baaxul baax rek laa bëgg.
Moom sëriñ bi baax rek la bëgg.
Waaye loolee tey am na lu ma ko gënal.
Waaye nee na loolu am na lu ko gënal tey jii.
Baax li muy baax baax am na lu ma ko gënal.
Baax li muy baax baax am na lu ko gënal.
Xanaa lan moo ma ko gënal?
Ana lan moo ko gënal?
Sëñ Tuubaa jàpp ma ci ay taalibe.
Sëñ Tuubaa jàppe ko ab taalibeem.
Wallaay moo ko gënal lépp.
Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf.
Waaw, bokki taalibe yi, dafa mel ni fii sëriñ bi toll dinañu dimbali ci lu nu bëgg. Ku ne xam na ne xaal la nekk fi mu ne. Noo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibra Fall, képp ku fi teew jiital naa ci nag Tasawudu Subaan, ku fi nekk ci Tasawudu Subaan na ma jox 200, keneen ku ko mante ne fi jox ma 200. Waaw, képp koo xamante ni bii yaa ngi fi. Waaw, sëñ Abib nee na moo jëkke, sëñ Abib bu Jóob